Asalaamaaleykum guys, ku ñëw na tapote te seddoo, ma ñëw play audio bi ngeen dégg ko. Maa bu fa seyaat guys, ok, ak lu mu def jabaram ba jabaram ñëw di ko wax ci internet bi, jabaram bu xees bi moom laa leen di playal, ok. Xàqi Mia moo leen dal, yéen naafiq yi doon xas Mia bu Mia bàyyee sëy bi, yéen naafiq yi ko doon xas, xàqi Mia moo leen dal. Moo tax maa bu jabaram bu xees bi ñëw wax problème bi nu mu demee ci internet bi. Loolu baax na si torop. Bës leen te séddoo, ma ñëw won leen audio bi, ma ñëw play leen interview bi, I mean live video, foog naa live video la jigéen bi kon ma ñëw play leen ko. You know, it's about 27 minutes, it's on YouTube, am na ko ko post foofu noonu. So bës leen te séddoo, ma ñëw play leen ko. Xàqi Mia moo leen dal, yéen naafiq askan bi nga xam ne du ngeen di bugg jigéen ñi génn ci góor gu ñuy sonn. Bala maa play audio bi, xaaral ma xaar ba nit ñi ñëw. So guys, bës leen vidéo bi te séddoo ko, ma ñëw play leen audio bi ngeen déglu ko. So guys, askan bi li ma leen di wax mooy bugguñ jigéen joo xam ne dafa gëm boppam, suñ koy sonnal jigéen ji question wala jos bugga en coono bi, bugg coono bi jeex. Ida coono bi fay jeex, góor gi dafay wecceeku, wala coono bi fay jeex, jigéen ji dafay dem, you know, bugguñ lool. So guys, askan bi seen programming bu bon biñ def si góor ñi, def ko ci askan bi, muy jigéen ji fay nekk si sëy bi ba dee and that's it. Jos na sëy ba dee and that's it. That's it. Doesn't matter sëy bi su baaxee su baaxut, na sëy ba dee and that's it. What the hell? Te jigéen ñu feebar ñi ne ci askan bi nag, te bañ seen bopp nag, te naaféq te soxot nag. Bës leen vidéo bi te séddoo ko. Bës leen vidéo bi te séddoo ko. Góor gu soxot te dundu métit te mën a toroxal jigéen, na bës vidéo bi te séddoo ko, bi ko toroxal jigéen gi ak soxotam gi ak mbonam gi baaxut ci moom. Fa ciy jëlee xàq te fay tax askan bi foog ne sëy noonu la. Su ko defee bu gune yi xamee jabar di def loolu, seen sëy yi di tas, nga gàddu xàq ji, you know. So baaxul si yow góor gi koy def. Léegi jigéen ñi nga xam ne ñooy jaay féeg baax, seen jëkkër yi di leen toroxal. Lu tax ma wax féeg baax mooy jigéen ji su fekkee jëkkëram mu ngi koy toroxal te muy muñ, fine, na ko muñ. Su deexee mu dem harjana wala whatever, whatever, you know, fine. Waaye dafay nekk di wax ne na yeneen jigéen ñi def noonu, su ko yeneen jigéen ñi defut ñoom baaxuñ. Bës leen vidéo bi te séddoo ko. This girl was his wife. The girl says so. What are you talking about? He's capable of that. Men like him is capable of that. Anyway, danaa ñëw play vidéo bi, waaye xam nga, waaw, live vidéo la woon, waaye dañ ko record, 27 minute la. Recording bi fa am ko ko post YouTube, so dinaa ko play ngeen dégg. So yéen bës leen te séddoo rek, ok? So guys, doo seen mata jànq bii nii su fekkoon ne sax duul jabaram or anything like this, ok? Just góor ñi mel ni moo tax bi lii xewee ma wax si góor ñi mel ni moo li may wax si xat yi yëpp, you know. Góor ñi xam ne ñuy sonnal jigéen ci askan bi, nga gis leen ñu sonnal sa baay, sa yaay, sorry, sonnal sa bàjjen, nga gis leen ñu sonnal sa mag, sonnal sa rakk, sonnal sa dëkkandoor yi, you know, te yow doo wax ba pare keneen du wax. Bës leen te séddoo rek, ok? Tapote leen vidéo bi te séddoo ko, because saa bu may wax lu xam fayda, naafeq firxawna.com yi jóg di wax mel ni ñoom ñoo ma gën wala lu xew ba ñëpp di ko wax mu ne ci xibaar yi. Man Ami Jobe duma ko wax because of ñoom naafeq.com yi. Yee, xam naa ne askan bi kenn mënu koo dimbale, you know, because askan bi moo bañ boppam, but Yàlla baax na, you know. So guys, kon nu ma ko waxee rek, askan bi su fekkee ñu ngi nekk di mu bëri góor yi nga xam ne dañ miin toroxal jigéen and get away with it, ñu gis góor yi di ko def, seen nijaay yi di ko def, seen baay yi di ko def, yeneen góor yi di ko def, you know, ba gars yi foog ne that's normal. Su ko defee gars yi suñ takkee jabar di def noonu, su sëy bi tasee ñu ne jabar ji dafa bon. Yàlla bu sëy bi tas na ba jabar ji gëm boppam, mel ni maasi Ami Jóob yi nga xam ne sëy bu tas du tax mu dem di mandi di xalaku, mbala mu dem di dorogu, mbala mu dem di give up si boppam, you know, fay gëm boppam ba tey, protect boppam, you know, def lu mu war a def. For exemple, loolu rek la góor gu bon bañ a gis. Góor gu bon dafa bëgg su sëy bi tasee ngay mandi xalaku, ku la gis koo laal ndoxam mu tuur ko, wala xay dal la ngay yalwaan, wala nga dugg si ron lal yi di xaru. Loolu la góor gu bon bugg ak jigéen ñu bon ñi sax. Bës leen te séddoo. Jigéen ñu bon ñi te xañaan te nekk si sëy bu bon, mbala just even nekkuñ ci sëy bu bon, but like sëy nañ wala sëyuñ wala just, you know, am just bugguñ just gis jigéen ji nga xam ne sëyam bi tas na, mu gëm boppam, di xam jàmm, di happy ba dàq balaa muy sëy. Seen yuur gi lay bënn, ok? Seen yuur gi.
Su ngeen gisee naaj bi di lëndëm ko lifin, jant bi mooy dugg ni. Ok, so maa ngi taxal audio bi ngeen dégg ko. Ok, ngeen dégg jabaram ju xees ji num commencé di ko def. Ok, déglu leen jabaram ju xees ji num buñ sëyee benn weer ak jabar ji mu ne sëy bi benn weer la, waaye askan bi yëgguñ ko woon, léegi lañ ko yëg, waaye si weer koor bi lañ sëyoon. Xoolal fu mu ne nii, you know, lu mu nekk di def jabar ji already, mu ngi koy toroxal already. Jabar ji mu ne wecceeku na already. Déglu leen.
Am na Yàlla jàmm yàgg.
Ça va, alhamdulilah.
Donc gars yi sànq li mu seen commentaire mooy publication bu ma def.
Lire naa, jot naa lire seen commentaire yi, mais ma si njëkk a souligner mooy métis bu déggul olof, loolu ça n'existe pas. Juste c'est pas parce que métis laa dégguma olof. Man fii laa juddoo États-Unis, mais Sénégal laa màggee, donc c'est très normal ma dégg olof.
Waaw.
Loolu rek laa bëggoon leeral avant, loolu laa bëggoon leeral.
D'accord.
Et que li nit ñi di wax du dëgg, xam nga, c'est très normal parce que sëy bi dañ ko nëbboon lu yàgg, dañ ko nëbboon depuis mois de avril bi, depuis le 7 ba léegi dañ ko nëbb nit ñi. Boo gisee ñu nëbb ko nit ñi, parce que nous on avait notre propre raison moo tax ñu nëbb ko.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax ñu nëbb ko ba bàyyi bi ba mu waree jot pour ñu génnee ko. Mais comme dama wax waa ji mu génnee ba léegi sax sama jëkkër la, parce que comme tasuñu,
Waaw.
mën naa wax ne sama jëkkër la ba tey.
D'accord.
Mais joxaguma sama baat, mayaguma sama baat. Mais boo gisee ma génn, c'est parce que nit ñi ñu ngi wax que ne du dëgg, di naan du dëgg, xam nga, parce que juste parce que No Face dugalu ko, c'est pas parce que du dëgg, parce que man preuve yëpp laa yor, ndax même vidéo mariage bi sax man maa ko partagé, amul kenn ku ko yor, man maa ko jox samay xarit ñu partagé ko.
Illa illallah, maabu maabu.
Waaw, mooy vidéo bu may gis muy circulé.
Vidéo bi nga gis muy circulé, amul kenn ku ko yor, kenn mënu laa vidéo bu moom, vidéo boobu ñoom ñoo ko yor, ñu ko filmé ñoo ko yor. Te defe naa ne tey jii nii boo leen ko laajoon amaana duñ ko yor, ndax peut-être supprimé nañ ko. Mais man ak No Face ñoom ñoo, ñun kese ñun ñoo yor vidéo yooyu noonu, keneen yorul vidéo boobu. Léegi man su fekkee li may wax du dëgg, que du ma jabaram, que du man maay wax, man Zeyna, man compte bi ndax dañ ma ko abal pour ma mën see dugg mën a live, parce que man nekkuma ci réseaux sociaux.
Jabaram la kay.
Man maa jëloon décision sëyal ko te Yàlla rek tax. D'après li nit ñi di wax yëpp, xam nga nit ñi dañuy juger di naan waaw, boo gisee li mu def ex jabaram bi waroo woon dugg si moom. Mais tey di nga gis nit mu wan la loo xam ne di nga ñemee dugg si moom, même bu fekkee déggal nga ko àdduna ak lu si biir, mais di nga dugg si moom en fait, pour jéem a defar wala jéem a defar nit ki mu baax, wala bëgg bi nga ko bëgg ak lim la wan moo tax.
Defar nit ki mu baax. Guys, jigéen ñi dee dugg si góor goo xam ne wóor na leen wóor Yàlla ne baaxut, gis nañ évidence yi ne baaxut, ñu foog ne ñoom mën nañoo defar góor ga, góor gu magam jëmm, góor gu bon te miin toroxal jigéen te xees. Yow jigéen ji mën nga koo defar, yow yaa gën jigéen jim jeexalal. Jigéen ñi dee def nii, luy seen problème? Góor gu dëgër bopp te narcissique te soxot te xame métit te war a faju ji te du faju, yow mënoo koo defar. Oh my God, guys, nañ leen bàyyi xel façon góor ñi, bu kenn dugg si ñoom di leen jéem a defar.
Moom moo tax ma dugg si moom, parce que dama gis lu doy lu ma wan. Moom li ma wan, mais li ma wan ak li ma gis ba ñu sëyee bokkul. Waaw, li ma wan ak ba ñu sëyee bokkul. Leneen, beneen nit laa gis, beneen façon doxi nit laa gis.
Moom munul weddi, moom munul génn ba léegi weddi dara.
Illa.
Na ko ñëpp attaché si kii bi, si live.
Xaqi mi yaa leen dal.
Su fekkee moom xam naa ni du dugg.
Dégg ngeen ko de.
Man instant bi madame moom dañoo am ay problème, mais sëy bi sénégalais yi ñu ngi siy door a jot, ñu ngi siy door a jot. Xëy na tey lañ ci mën a wax, mais ñu ngi door a jot ci sëy bi, ñu ngi koy door.
Subhanallah.
Ça fait un mois.
Da ngeen foog ne maa soxor gars yi, du loolu de.
See wax, mais boo gisee ma génn wax, c'est parce que aussi dafa yore sama vidéo boo xam ne bis bu circuler dina yàq deru jabaram, dina yàq deru jabaram.
Moom dafa yor sa benn vidéo.
Génn wax, dafa yor sama benn vidéo te duma ko nëbb. No face laay waxal. Dafa yor sama benn vidéo boo xam ne dafa filmer jabaram, dafa enregistré jabaram, te bis bu génnee dina yàq sama àdduna.
Moom la, thank God. Waaye ba léegi yéene huma ko loolu de.
Bokk na si li waral
Fa ko film.
J'espère que vidéo bi aussi bu muy xew fekk yaa ngi si sëy bi ba tey sax yaa ngi si.
Vidéo bi si sëy bi la ma fekk.
Boo fekk takk na.
Vidéo bi si sëy bi la ma fekk, fekk takk na ma. Dama bëgg loolu leeral ko ci kanam ñëpp. Fekk takk na ma, man jabaram laa ba léegi. Ni may waxee ak yow, jabaram laa, ndax mayaguma sama baat. Mayaguma sama baat ba léegi, jabaram laa.
Tapote leen vidéo bi gars yi te séddoo ko. Nit ñi bañ koy ne di report nafiq.com yi, mais ni man lu may def baaxut, loo xam ne mu ngi nekk di wër.
Dañoo desee comprendre parce que moom ba léegi moom mënul dugg afficher affaire bi, siiwal sëy bi, parce que dañoo am problème moo tax. Dañoo am problème man ak moom. Moom sëy bi du teew si woon ndax daf ma bëgg te Yàlla rek tax. Mën naa ne moom Faj mer, jabaru faj mer la ma def.
Bëgg. There you go.
Jabaru faj mer la ma defoon moo tax sëy bi nii la demee. Yàggul sax man ak moom ñu am problème, mais ba léegi may
Seen sëy bi ñaata temps la duré?
Suñu sëy bi yàggul, depuis le 7 avril. Boo xoolee depuis le 7 avril ba tey, loolu bu deful un mois ci lay yem, ëpp ko.
Waaw, et un mois quelques jours rek.
Waaw, ci lay yem, ëpp ko.
Un mois.
Mais man sëy bi, sama famille, sama côté papa, ñoom accepté ko woon, nanguñu, parce que ñoom dañu am réalité, ay tukulóor lañ.
Illa. Tukkulóor yi moom sax foog naa tukkulóor la nag xaw illa. Dégg ngeen ko audio fa càng nag, xam audio, xam vidéo bi wax ja illa. Dégg ngeen ko, dégg ngeen ko guys, fa takk keneen ta faale wut kooka. Maabu lu ma la waxoon, laa ilaha illallah. Taxaw leen, wax ja fa càng.
Mais teewul man maa ci dugal sama bopp en fait, forcé ko sama famille ne leen man moom laa
Waru ko woon a def loolu.
Yaa leen ko porté.
Maa leen forcé sëy bi. Ñii d'accord, ñii d'accord, mais quant à sama côté yaay, ñoom xamuñu loolu, parce que comme ñoom ay américaine lañ, xamuñu loolu, xamuñu ay maabo, xamuñu ay yooyu. Ñoom bu ñu gisee seen doom ku mu bëgg, dañ ko ci jàppale.
Si si.
Sama yaay américaine la, xamul loolu, donc c'est forcé. Man su ma gisee dara, su wax rek laa am, tàggu ko, mu ñaanal ma, ma jël bénédiction am dem. Man lu baax kese moo ma dugaloon ci sëy bi, lu baax kese, def lu baax kese.
Maa bu ko yaamee ji koy xaj moom.
Waaw, mais man
Lii
man sa ano bi fin bi bu ma ko liiree, am na benn partie boo xam ne posté moo ko, damaa waxoon dana.
Hey Maabu.
You don't wear.
Maabu, lu ma la waxoon, waxuma la woon nga def sa bopp nit.
Am na fu ma lii benn partie ba yaa ngi ne da nga kaa mujjee porte plainte xaw ma genre.
Waaw, dama ko mujjee porte plainte parce que vidéo boobu mu yor ne bis bu ma siiwalee mariage bi wala ma génnee lenn ci moom, dafay génnee vidéo yooyu noonu. Te sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, moom mën na ma seede ci loolu. Samay xarit mën nañ ma seede, samay cousine ak samay xarit, ñoom ñoo ma jàppale ba lii siiw. Man du ma nitu réseaux sociaux, yoruma ay compte.
Xool rek de parce que man Moom mooy xool lan la
Aw ma sax temps boobu.
Dëgg la.
Liggéey laa xam wàcc. Moom xam na loolu, moom mi ma takk doo fees xam na loolu si man.
May laaj na ma ndax maa ngi dama am compte TikTok, dama am compte Instagram, dama am compte Twitter.
Gars yi naan
Ma ne ko non, non. Da nga am compte Facebook? Ma ne ko non, non, aw ma compte yooyu yëpp, aw ma ko. Parce que man maa décidé vivre sama vie sans dugg ci réseaux sociaux yi, ci solo sama bopp wala may posté dara.
Illaha Illallah maabu.
Amaluma benn importance.
Waaw.
Léegi nag li Sénégalais yi di wax naan du dëgg ak dëgg la, instant bi nii ñoom c'est à eux de juger, mais man li ma mën mooy génn wax setal sama der balaa vidéo yooyu noonu di fuité. Loolu kese laa mën.
Ndeysaan, fa xame vidéo taati neenam.
Balaa muy trop tard. Man foofu loolu la defe naa ne loolu laa mën. Cas bi lan moo si louche? Cas bi lan moo si louche?
Wala lu si lus mu leerale leen lépp.
Non, amul lu si louche. Nit na ñëw taxaw, nit mënul ñëw taxaw am fit ne man maay jabaru diw, te diw ak diw lu mu siiwee ci dëkk bi. Man su ma defee loolu, def ay mauvais ay kii nii, ay bad news yooyu noonu, su ma ko defee man am, est-ce que xam nga ne mën naa ci am plainte?
Exactly. Ku ne Amérique juddoo fa, magoo fa, magee fa di liggéey.
Dëgg la.
Naa ci am plainte.
Zara gënuma.
Kii duhut bandi sax, duhut ni ku bon, koo gis xam ko. Maa boo ko takk. Hey maabu.
Man du ma ñëw di waxal nit loo xam ne defu ko wala.
Illa booy tey lag laay dee su ma nijaay may koor.
Non, non, du ma créer ay problème wala di créer lu dul dëgg. Amaluma benn importance.
Maa boo ko takk.
Gars yi naan ne, gars yi di wax ne amoo yow amoo accent anglais, nee leen ne yow Pikine nga yaroo, Pikine, xamal leen
Waaw, parce que Pikine laa dëkk. Man Pikine, man xale, man ba may xale depuis 2 ans laa quitté États-Unis.
Mu ngi lëndëm si nag. Xaaral taal lamp
Sama papa ak sama yaay ñu divorcé depuis ba may am 2 ans. Depuis ba may am 2 ans laa quitté fii nii dem Sénégal, nekk fa ba 2012. 2012 laa ñëwaat ci dëkk bi, donc c'est très normal.
Ma ne loolu sax doo seen mata nga dégg wala fa ñàkk a dégg wala.
Damay làkk français.
Moom américain la def boppam, moom maabu. Man na laa takk bu dugutoon loolu sax, ndegam nit ña toog ca kermango yaay takk waa Amérique.
Sama papa tukulóor la. Sam Sénégal ku fa dem, même boo yàggee foofu, boo doon làkk
Hey maabu fa takk keneen ba tàmbali di sonnal kooku yi. Laa ilaha illallah maabu.
Jàngal ci école, normalement c'est forcé ma dégg olof parce que yàgg naa fa 2002, depuis may nekk xale ba 2012, c'est normal
Kii du maabu may gént.
Gars yi nee na nga làkk anglais ñu xool.
Ma làkk anglais, lan lay làkk anglais? Mais man loolu dugaluma si vidéo bi pour may làkk anglais.
Ah, mu ngi ne juste des mots rek ñu xam ne bon ndax ñu may.
Ah waaw, pour ñu seen ndax moom américain la.
What they want me to say?
Exactly, American la. What they want me to say?
Non, dama ne lan lañ bëgg ma wax.
Ah ok.
Sénégalais yi ay avocat lañ de, naan na làkk angale ñu seet nuñ xalaatee loolu sax moo ma jaaxal.
Léegi man su ma mënoon woo, parce que man No Face ba léegi jëkkër la si man, su ma ko mënoon woo tey jii nii, ko si ah dugal ko si live bi nii, dama ko doon def. Mais comme instant bi man moom aw ma accès si moom parce que daf ma bloqué ak li jot a xew, parce que bëggul woon.
She's not lying.
Si, si, je comprends.
Woon sax siiwal sëy bi.
Xanaa gisoo ko mook maabu ci oto bi?
Bëggul woon si
Fa nekkoon ak maabu. Maabu ñeme na ko, góor guy toroxal jigéen ñeme na lu ne.
Sëy bi peut-être bëgguma.
Yéen xanaa xamu leen góor.
Amul fenn fu ma
Yéen ñaata jigéeni askan bi kon ñoo foog ne Mia lu mu leen doon wax fa doon fen? Ngeen a fa ne Mia daf doon fen lu mu leen wax ne moom la dund wala lan? Te waxul ko sax anyway, bo waxul yëpp sax.
foo Dem yoonam.
So léegi xaaw la kii di mën a nekkee ak Mia mu rafet, mu baax, mu yaru mii di ko toroxal ba pare.
Te
Léegi from nowhere moom du mën a def lii keneen.
Preuve yi ma Torop torop torop.
Ñii ñoo gën Mia xanaa. Keneen, yeneen jigéen ñi ñoo gën Mia xanaa.
Man ak moom suñuy audio yu ma enregistré moom, ay sama audio moom yu mu enregistré, sama vidéo moom yu mu yore, man ay photom yu ma yore.
Dégg nga.
Mais vidéo
Par contre am na genre vidéo yoo xam ne moom
laay xaar mu fuité, mu génnee ko, parce que man j'ai déjà porté.
That's fine, you don't believe her. I believe her 100%.
Waaw, par contre genre vidéo yooyu nag même ci génne tey jii Man xale laa tey, xam nga ma
Maabu.
En fait moom mooy xool carrière, mooy xoolaat.
Taxaw leen ma taxal lamp fay lëndëm.
Gars yi neen nga tëj.
Gars yi nee nga teg benn audio kii, benn audio. Pourtant sànq yónnee na benn audio 3 minutes boo xam ne boo ko benn xaritam ak kii.
Teg benn audio sénégalais yi.
Benn xaritam ak benn xarit.
Mais su ma tegee voix wu No Face, yéen doo leen ko xàmmee. Est-ce que su ma tegee voix wu No Face di ngeen ko xàmmee? Parce que yéen xamoo leen ko.
Kuy ko No Face?
Ah.
Yéen No Face sax, su leen No Face sax munoo leen xam turam dëgg dëgg dëgg, turam vrai munoo leen ko xam, xamoo leen ko.
Kuy No Face?
Parce que même sëy bi sax.
Moom moo tudd No Face wala lan? Maa bu moo tudd No Face.
Ba ñuy tudd noonu, imaam bi bu muy tudd turam moom, am na may gis ci commentaire yi ñu naan ah kii waxul No Face, Abdul la wax.
Waaw.
Mais ku siiw du wax turam.
Ah, No Face mooy maabu.
Koo xam ne dañoo xam turam.
Ay tuuti tut la xam ni criminal bu sibbutu xaw.
Moom sëriñ lañ koy wax, sëriñ la koy ñu ko xam dëgg sëriñ lañ koy wax, mais turam dëgg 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 Abdul la, Abdul Gise. Te am na leneen beneen tur bu nekk ci digg Abdul Gise bi, diggante Abdul bi ak Gise bi.
Nafi ba xam pourtant loolu la wax de Nafi, même ci vidéo bi loolu la si wax.
Waaw, loolu la.
Maanaam daal da ngay wax ne.
Hey Habdu laay lay la laaw Habdu.
Wante man mii gëm naa ko parce que nit.
Moo Habdu doo des sa bopp nitam.
Pour ay fen wax dëgg ne daal.
Non, yow xam nga lu tax di nga ko gëm? Parce que yow yónnee naa la kiiwu mariage bi, vidéo mariage bi, fi ñuy takkee sëy bi yëpp yaa ngi ko yor, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, audio yoo xam ne No Face daf ci wax ak sama copine wax ci, yow yor nga ko yow.
Waaw.
Non, man génnuma pour justifier wu, pour wax sénégalais yi dégg ma. Non, génnuma pour justifier wu, dama génn parce que dafa yor sama benn vidéo boo xam ne bu fuitee te fekk ci sëy bi laa nekkoon, ci buumu sëy ba ma koy def, mu filmer ma. Loolu moo tax ma génn. C'est pas parce que dama génn pour ñu xam ma wala dama génn pour setal sama der wala génn pour wax sénégalais yi sama histoire mu demee. Non. Parce que li tax man man ak moom ñu dem ba yegg fii nii tey jii nii, moom moo ko waral.
Fa ko vidéo. Lu mu koy vidéo sax ba mu duyee jabaram ba pare.
Allo.
Waaw, maa ngi dégg.
Gars yi, fekkee am nga leen question, ngeen posé des questions boobu mu répondre après.
Non.
Parce
Non, dama bëgg a teg audio boo xam ne man ak moom ñoo ci wax.
Que waa, d'accord, defal loolu.
Déglu leen.
Ok, yéen a ngi dégg. Dégg naa la. Ok, kii No Face la wala du No Face?
Ñaar téléphone yi wuy ma, non, ñaar téléphone yi dañoo jege, dañuy dégg la ñuy wax.
Dégg ma.
Ñaar téléphone.
Ma ne yaa ngi newoon ak moom ci oto bi kay moom.
Fekk ñaar téléphone yi dañoo jege, day def.
Fa la xam fa dugalanteeg yow fa la takk.
Ok, xaaral léegi ma puus téléphone bi.
Waaw, comme ça ma jéem a noppi. Zara, yow ak Réalité Gas ak Nafi naa lay jël ab.
No Face, loolu kay tut wi kay tut bu bon la. No Face, luy No Face? Ko xamul kanam xaw yow kay xamoo kanam kakataar gu sibbutu gi nga do xaw fa takk keneen ba commencé di sonnal ko.
Vocal bi wala.
Waa, tegal ñu xool.
Léegi yow bu leerul rek wax ma ko, dégg nga, comme ça ma.
D'accord.
Waaw, alhamdulilah. Maa ngi sant Yàlla. Xool rek de, parce que man moom mooy foo nekk nii.
Man maa ngi nii Cincinnati. Ndax xamu nag
Pour ñuy commentaire dañ may woo si.
Illa.
Nekk dañ bokk ci code.
Ah, waxoon ni ci code nga jëm.
Si, après mujj ma ko jot parce que dafa dem liggéey.
Dafa am feneen fu mu nekk, donc fii benn guddi laa fi mënoon fanaan. Réservé naa sama billet d'avion suba si midi, incha Allah lay dem jooju parce que waaw.
Dégg nga.
Mu ngi woon toog fii moo tax donc li jigéen la bëgguma fa toog tamit lu yàgg ko daal, xaaral ma dellu rek, soriwul de toute façon.
Ba nga génnee sama kër moo la jël soxlaa.
Ci restaurant bi fii ci station bi ngay rombat, gisoon naa la 21 heures ki may jël si soog a yegg si vraiment soog a dem.
Peut-être gis naa la ma ngay romb, wóoruma nag, bàyyi ma.
Gisoo ma ci biir lay nekk.
Illaha illallahu, dégg ngeen ko de.
Lii appel la, dama ko enregistré. Yëgu ko sax. Jubal ci restaurant bi toog foofu.
Waaw, nañ wax mbiri sëy bi kay ci audio bi.
En tout cas, ci vocal bi xoolal soo kii sa actuellement ñoo ngi dégg voix bi mais xamuñu leen.
Da nga demoon di ma woowaat, woowaatoo.
Non, dinaa la
Loolu moo tax ma ne la bu leerul rek.
Noppi leen waaye, noppi leen, wax leen mbiri sëy bi ci vocal bi.
Xam nga ñoo ay question yu ñu posé, ñu posé la ko après.
Na góor gi noppi.
Non, man tontu ma benn question.
D'accord, kon jarul ko daa ko indi la.
Waaw, d'accord.
Fa ko takk. Fa ko takk. Ah ko.
Xool lan la ko vie wam jaral en fait. Moom mooy xool carrière am, mooy xoolaat.
Gars yi neen nga teg, gars yi neen nga teg benn audio kii, benn audio. Pourtant sànq yónnee na benn audio 3 minutes moo xam ne moom ak kii la, benn xaritam ak kii ak Waaw, benn xaritam ak benn xaritam.
Kooku sama copine la.
Tapote leen ko, nit ñi fa ñu nekk di report vidéo bi. Xàqi miya moo leen dal.
Nekkuma ci réseaux sociaux.
Faatu koo faatu laa aadi.
Aw No Face di ngeen ko xam.
Suma caaja bi jox ma ko téléphone bi caayu.
Ah.
Yéen No Face sax, su leen No Face sax munoo leen xam turam dëgg dëgg dëgg, turam vrai munoo leen ko xam. Xamoo leen ko.
Fay nëbbu kay moo koy yëg, but anyway.
Parce que même sëy bi sax ba ñuy tudd noonu, imaam bi ba muy tudd turam moom, am na may gis ci commentaire yi ñu naan ah, kii waxul No Face, Abdul la wax.
Waaw.
Mais ku siiw du wax turam, c'est très rare nga gis ku siiw koo xam ne dañoo xam turam.
Ah, am nañu fi siiw kay ñu xam seen xanaa moom siiwee la.
Moom sëriñ lañ koy Sëriñ la koy ñu ko xam dëgg, sëriñ lañ koy wax, mais turam dëgg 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 Abdul la, Abdul Gise. Te am na leneen beneen tur
Abdul
Abdou Gise.
Abdul Gise bi, diggante Abdul bi ak Gise bi.
Xam na ci beneen tut mu ne.
Nafi ba xam pourtant loolu la wax de Nafi même ci vidéo te loolu la.
Abdou Gise meeg yooyu yëpp doo sin maata.
Waaw, loolu
Dafa fag ne fa la takk ba pare commencé di la fitnaal yow.
Bul wax nag xaw ma yéen Man mii gëm naa ko parce que nit mënoo jël risque yi yëpp rien que pour ay xel, wax dëgg ne Yàlla.
Mu ngi suma kabalal ba. Bës leen ko te séddoo ko rek.
Non, yow Gëm parce que yow yónnee naa la kiiwu mariage bi, vidéo mariage bi, fi ñuy takkee sëy bi yëpp yaa ngi ko yor, n'est-ce pas?
Waaw.
Man nga naa ami li nga dugg bari na.
Waaw, audio yoo xam ne No Face
Man may wax current affaire, loolu mooy suma liggéey. Nga naan lan? Yow wér nga?
Yow yor nga ko.
Yow yaa du dugg ci lu bëri yow. Jërëjëf, thank you.
Non, man
Yow mi nga xam ne saa wu ma ñëwee nga ñëw, yow dooy dugg ci lu bëri yow, waane bi nga do yow waane ta soxot daale naa téléphone ba far wax ji taxaw leen gars yi, sorry, ma plug li ba pare.
Te fekk ci sëy bi laa nekkoon ci
Lii yëpp walaa wëkkeen wi comment loolu di wax loolu moo tax lii yëpp xam.
Dama génn pour ñu xama wala dama génn pour ni pour setal sama der wala génn pour wax sénégalais yi sama histoire nu mu demee.
Bës leen te séddoo ko daal.
Parce que li tax man ak moom ñu dem ba yegg fii nii tey jii nii, moom moo ko waral.
Moo ko waral kay, yëpp moom la, moo la takk di la fitnaal. Laay lay le laahu maabu. Léegi tey audio bi jeex, ma wax maabu li ma koy wax te dem.
Waaw, maa ngi
Bës leen te séddoo rek.
Gars yi féete.
Maabu ak góor ñi mel ni moom, li ma leen di wax ma ñëw wax leen.
Boobu répondre après.
Non, dama bëgg a teg audio boo xam ne man ak moom ñoo ci wax.
Waa, d'accord, defal loolu.
Ami yaa fi nekk. Man kay nekkoo fi man kenn, TikTok baa ngi fee dell ay nit. Waaye jërëjëf waay. Déglu leen.
Yéen a ngi dégg.
Waaye ñu ngi dégg.
Ok, kii No Face la wala du No Face?
Moom la. Noppi leen, wax leen mbiri sëy bi. Ñëwuñ di wax mbiri sëy bi si audio yi.
Dégg ma.
Ñaari téléphone fii, man ñaata la fi jógee, fekk ñaari téléphone dañoo jege, day def kii quoi, day def.
Ma ne ñu ngi koy dégg, yéen noppi leen rek te ñu wax mbiri sëy bi.
Xaaral léegi ma puus téléphone bi.
Waaw.
Yal nañu wax mbiri sëy bi ci audio.
Zara, yow ak Réalité Dias ak Nafi naa lay jël.
Nekkuma ci réseaux sociaux.
Waaw.
Yow mi Ami daawoo def lii.
Sëyal ko te Yàlla rek tax. D'après li nit ñi di wax yëpp, xam nga nit ñi dañuy juger di naan waaw boo gisee Jabaram bi waroo woon dugg si moom.
Fa ko bëggoon a sëyal mu ne. Bu dee yaa daq sëy ma yaa dana la neex.
Mu wan la loo xam ne di nga ñemee dugg si moom, même bu fekkee déggal nga ko àdduna ak lu si biir, mais di nga dugg si moom en fait. Pour Wala jéem a Mu baax wala bëgg bi nga ko bëgg ak lim la wan moo tax.
Dëgg la kay, waaw. Fa lay woon jikko ju baax. Dëgg it.
Moo tax ma dugg si moom parce que dama gis lu doy lu ma wan.
Tapote leen ko te séddoo ko. Su ma xiitee si bañ may report. Su may def vidéo bu xam fayda sax ñu di ma report.
Mais li ma wan ba ñu sëyee bokkul. Waaw, lu ma wan ak ba ñu sëyee bokkul. Leneen, beneen nit laa gis, beneen façon doxi nit laa gis.
Dégg ngeen.
Moom munul weddi, moom munul génn ba léegi léegi dara. Na ko ñëpp attaché si kii bi, si live bi mu dugg. Su fekkee moom xam naa ni du dugg.
Du dugg ba mu dóoree jabaram sax ba nit ñi wax fa noonu teg.
Dañoo am ay problème.
Mais ni du moom.
Mais sëy bi sénégalais yi ñu ngi siy door a jot. Ñu ngi siy door a jot. Xëy na tey lañ ci mën a wax, mais ñu ngi door a jot ci sëy bi. Ñu ngi koy door a yëg. Mais ça fait un mois sëy bi ak léegi kenn musu see wax.
Yëguñ ko woon. Fa ko doon nëbb.
Mais boo gisee ma génn wax, c'est parce que aussi dafa yore sama vidéo boo xam ne bis bu circuler dina yàq deru jabaram.
Waaw.
Dina yàq deru jabaram.
Dafa yor sa benn vidéo.
Génn wax, dafa yor sama benn vidéo te duma ko nëbb. No Face laay waxal, dafa yor sama benn vidéo boo xam ne dafa filmer jabaram, dafa enregistré jabaram, te bis bu génnee dina Sama àdduna.
Moom la nataal. Moom la vidéo. Maabu.
With Expedia, you
Maabu, lu ma la waxoon fii ba nga ba sa problème bi mi yaa génnee. Waxuma la woon ne nga def sa bopp nit, Maabu. Ta faju ji. Sa naqadi deret geeg sa soxot gi nga faji ko. Ak góor ñi mel ni yow, waxuma la ko woon. Maabu, yaa dem takk keneen, matul 2 fan nga di ko fitnaal ba ku ko génn di wax. Very good. Du naa fekk yi fañ doon wax ne Mia fa wax te Mia waxul dara. Gi nga kii nag ni mu wax. Waxagul nag fay waaj. Laa xamoon naa ne ba nga demee Amérique ca xàll ba di film ni sef la bandi bu ne ci film bandi, sa wuyu sef la bandi yu bon yu soof yu ñàkk xorom yooyu, sa wuyu naa fekk yooyu. Nga ne ca gent ba ni ku ne ci digoo buñ jaale. Xamoon naa ne doo xem ca loola. Ndeke nga doon bugg a takk gune américain ya. Laa ilaha illallah, loolaa la fa yóbbu. Hey Maabu, yaa bon rek te bokk ci góor ñu bon ñi ci askan bii, ma di ko wax bët bu set. Xanaa yow xamoo ne maa ngi fi nga rep. Yow ak góor ñu mel ni yow, su ngeen deful seen bopp nit, danaa leen kaabay suuli leen li ngeen di bon. Yow Maabu, how dare you dem takk keneen? Xanaa gisoo vidéo bu ma la defaloon si sa xay weeg Mia? Ma defal la ci ay vidéo yu vidéo ne la nga def sa bopp nit. Sa mbokk yi danañ ko gis, sa yaay gis ko bu dee mu ngi dund, ku bokk ak yow, ku la jege gis ko, wala sa xarit yi wax la ko. Doo sum këpp bi le. Faale xooloo la nga dem di takkaat gune américain gile. Ne lay takk ko vidéo takk bile. Takki vidéo bi faale xoo ko. Xam naa takki vidéo yi nit ñi fañ koy def.
Te ñenn ñu bari buñ koy def it faale wuñ ko. Kële tollu fële, kële tollu fële rek, nit ña tollu fële rek, daal di yóotu xante takk rek, daal di ne bisimilah finish rek, daal di das it. Faale wu leen ko. Façon ngi takk yi yéen ñu bari ne takk jàkk, takk digg jàkka ker mango ngeen toog sax faale wu leen ko. Yéen ñu dund métit ñi la te soxot te bañ jigéen te yab jigéen. Yéen góori askan bi ñu mel nii tout. Bës leen te séddoo rek. Xaj yi may report la, xaj yi bañ askan bi ma defar ko. Suma liggéeyab askan bii ñu di ma ko yàqal ci ngelaw. Ku ma ci mënta dimbale ci suma liggéey bi nga ba ma, suma xàq dana la dal, xàqi askan bi dal la. Li may wax fay dimbale sa doom yi, dimbale la yow. Xanaa nga soxot ta bon dëgg moo tax nga di ko bañ. Bës leen te séddoo rek. Yow maa bu waxuma la woon nga def sa bopp nit, yaa góor ñi mel ni yow. Xam nga tax benn mees bi moom fay ñëw rek di lang ci suma jëbi fii. Ah, doo sum lii waay. Yow maa bu waxuma la woon ne la nga def sa bopp nit ba nga xamee problème ak Mia fii ma dikk lonk la wax la ko. Nga def sa woy wu bon woo nga dem Amérique sa xàll ba ma lonk la ne la defal sa bopp nit. Nga dem takk gu nekk américain gi le ne fete di ko nëbb. Yow mën ngaa nëbb askan wi dara moos lu xem ni takk. Maa bu yaa lëndëm te bëri dugalante te mën a fen. Ku la fekk ngay nëbb takk, takk danañ ko nëbb. Laa illa. Génnal nag. Wax ci lii mbaa nga dee. Fi mu ne nii ngay ne maari maraas nag ni ndew matturu ni jaan ju sibbutu nag. Dugg ci rondal yi ne maraas ni matt. Dugg ci ron pajaas yi. Comme ba nga dóoree woon sa jabar, sa jabar nit ñi wax nga ne maraas. Di bind sa Facebook ba di lawlaw yi bind ak a bind ay Twitter fu ne. Di jaay innocent yow ak góor ñi mel ni yow. Noonu ngay defaat fi mu ne nii na xay wi génn nga ne maari maraas ni chef la bandi bu policier yi wut. Yow comme chef la bandi rek. Gisoo sa wëy yi ngay film ni chef la bandi bu ne ci film dëmm. Dem ca xàll bu wéet ba, xàll bu lëndëm. Defal sa bopp nit. Ta ngay fen. Xàll ba ngay dem di film sa wëy yu bon yi di dee deelu ngay fen nga naafiq. Bu ko jaxase sa ex ak askan wi. Gisoo ko nag bala Yàlla xàqi sa ex dalee, ku dem fay julli ñaan. Rekk nga tëb dugg ci gune gi le. Rekk gune ga tëb génn weer la. Very good. Gune ga nag mu ne nga ko film, film ab taati neen nag. Loo koy filmer film ab taati neen ni porn star buñ jaale nag te takk ko ba pare. Boo ko takkutoon nit. Ma foog ne nga ne yow ko baax nga, you know, te jos ma yaa moom la ne mu bala. Nga def ak sa sikkim bi ni Osama bin Laden muy suuli nag. Sa kawar ak sikkim bi nga xam ne man su ma ko xamoon sama bopp bi sa sant Yàlla. Mais ni béyu si butu. Watil sa sikkim bi nag te des sa bopp nit, sikkim taxut a baax. Xaw aka yaa naafiq. Yow ku la fekk nga ne layi takk gu nekk américain gi le. Niti américain wala niti bitim réew ni góor gu bon du ko mën a takk xamee ko du ko nangu. Fa mel ni Fatou mi tey suma doom ji su magee du ko nangu. Fa ñuy xam independent, xam human right. Bokkuñu ak ñun maasi mi yi doon muñ noonu. Xaw ma nag loo joteeg moom ba tax mu ne lay dikk ci internet bi wax di wax ci palaas yi. Na wax very good. Tey rek ngay dee. Fi mu ne nooy def nag maabu? Sa beneen jabar bi génn na di wax fi mu ne nii. Nga am saas ma sonn tey. Danaa ñëwaat ci lii, pare huma de. Maa sonn tey, waaye bu ma déggee interview bi si jigéen ji ma ne lay ne lay lay la laaw. Ma ñëw ci maabu mu dee, waxoon naa ko mu dee boppam nit. Danaa ñëwaat beneen bés nag, fekk ma sawar ba lekk ba suur ba noppale ko. Mekk mu defaru ba jag ne noñ defal la suma comédie propre vidéo jàkkaarloog yow maabu. Pare guma ci sa séet bii, sa séet bii nga fitnaal ba mu génn di wax. Pare guma ci xay wi. Lii fa ne cocc rek. Pareel nag. Yow waxuma la woon maabu ak góor ñi mel ni yow ne ngeen def seen bopp nit du ngeen may dégg. Yéen ku leen wax ne da ngeen continuer fi mu ne nii di ñu sonnal ni ngeen daan sonnalee suñu yaay yeeg suñu maam yi, da ngeen ko gëm. Yéen wéru leen. Ñun ñu xas ba xam xam-xam bu baax bu ñu xam ni moos, xam-xami gëm sa bopp, xam-xami human right ñu xam ko. Ngeen ne da ngeen ñu fitnaal ba tey. Li guneeg jigéen gi wax dëgg la. Vidéo bi nag du yàgg, may ñëw dem si. Guneeg jigéen gi mu ne yow nga ko takk pour ñaawal kële. Man ba ma déggee ne nga takk laa xam ne nga ko takk pour ñaawal nit.
Xam na nit ñu bari buñ tasee noonu la ñuy def. Kenn ki sëy bi bu tasee la lu si bëri kenn ki doon seet sonnal morom ki mooy ne lay takk keneen wala ne lay sëy bu dee jigéen joo doon sonnal nit ki. Koo gis sëy ba tas rek morom ka ne lay sëy rek, ka ne lay sëy moo du woon ku bon ka. Bës leen te séddoo rek, bës leen te séddoo rek. Laaj ko borom xam-xam yi, ka ne lay sëy moo du woon ku bon ka sa sëy ba. Moo tax faalewu ko, yëgalu ko yaramam, mu ne lay sëy di ñaawlante te keneen ka muy sëyit fay fekk ne faalewut kooku it comme nam def kële la koy def. Yow ko la fekk nga ne lay takk gune gii nii ngeen di def, su ko defee nit ñi tas ñun ñu ne nit ñi fañ bon. Gune gi fi mu ne jox nga ko sëy bu tas ba pare, xaw ma ndax sëyoon naam déet. Fi mu ne nii nga jox ko sëy bu tas ba pare te fekk yow nga ko doon ñaawal di ko takk. Xool leen ni ngeen di def jigéen ñi. Ba pare su ngeen paree nag di xas jigéen ñi naan yow sëy sëy nga sëyaat nga bon, te fekk yéen ñii ñëw du ngeen di xaaja xaaja waaja baax. Yéen li ngeen di dund métti te soxot te naa fekk te bon. Yéen ñu bari ci askan wi, yéen góor ñi mel nii yéen a tax ba góor ñu baax ñi mënuñoo xam jabar, nit ñi di leen ragal. Jërë ngeen jëf, bës leen te séddoo rek. Faale huma sax mbiri maye ak ñàkk a maye, waaye ki ma may noonu jërëjëf. Waaye su ngeen bësee te séddoo, ndax nit ñi soxot ñi te bon te def ma wujj fañ may report su may wax suma farata nii pour suma liggéeyab askan bi may def nii, ñi di ko yàq moos. Nit ñi wér ni askan bu nëbbile moos ma di ko defar ñi di ko yàq. Xoolal lii rek. Comme ni ma leen ko waxee, maa bu fa ñëw fekk ma sonn te exercice ma def fa bëri ba pare ma nekk si di posté ka lijjanti ay mbir ba sonn ci biti di taxawaale ci biti sonn. Moo tax ma ne yàcc nii, waaye taxaw leen, danaa ñëwaat ci lii suba jàmm. Duma am jot may demaat fële fa ma doon dem tey nii, waaye danaa ñëwaat ci lii beneen yoon, gannaaw suba wala gannaawaati suba bu soobee Yàlla. Fan yi daal danaa ñëw fekk sonn ma, ma defaru ba ne noññi lonk maa bu jàkkarloog moom, moom jëmmi maa bu ji ci boppam lonk ko ak góor ñi mel ni moom. Maabu ko fekk mu dem takk gune gi te gi nga maabu du génn. Boo génnee vidéo taati nee ni gune gi nag danañ la jaale yow ak góor ñi suuli ñi mel ni yow di film jigéen ñi di leen génne di toroxal jigéen ñi, te jigéen ñi di xame ay doom, doom yi màgg ëllëg di ko gis di xam naqat xàq ji du leen jig. Su ngeen génnoon fekk seen baay génnee seen nangam taanu ndey si biti du leen neex. Li ngeen di xaje te bañ jigéen. Doom ji nga xam ne fa innocent bokk si xay war a génn gis loolu moromam ñi di ko ko ñaawalee. Boo dee sa baxee doom ji naqat woowu dana la jig sa bàmmeel bala sa yax yi malaaka yi di ko dekkali di ko wal nag ak machine nag ba mel ni sunguf ñu jéeri sunguf sa ñu robi la. Xay yi soxot yi ngeen do jigéen ñi ngeen di film bu ngeen leen takkee sax di leen film ni porn star buñ suuli def ca kar kanamam nga na ba pare xame ko. Boo jotee moom ne ko danaa ko génne ni criminel ni bandi sulaar buñ suuli rek. Yow si sëy bi léegi yow dorog di la nga si biir sëy bi wala lan di balaak mel nit ñi. Sëy bu xam problème lu mu bokk ak danaa génnee sa taat yeeg nangam nangam. Yéen moo tax ngeen di xal ko business bu ngeen dugg mu yàqu, problème bu rek ngeen di xam aka feebar aka xam sida aka xam soppis aka xam feebar bu ne aka seen góor yaay di ngas ngeen di yoom aka lu ne du leen di leen dar rek. Xaqi jigéen yu bari yi la. Su ko defee ngeen dem sa maasi seex yuñ suuli yële di wuti garab far seex rey leen ak garabam yu bon yooyu, chemical yu bon yooyu ngeen far yoom dee ñu suuli leen ndax wetu leen. Xool leen ni ngeen mel. Yéen ñu bari xaq jigéen moo leen yoom. Jigéen ju ngeen gis xéeg, jigéen ju ngeen gis takk, te su ngeen xamee borom du ngeen ko def muy nit. Di ko feral, di naqadi deret, di contrôle contrôle yëpp, di dóor, di soxot, di nay, façon ngi mbon gu ne daal kii moom ngeen xamee yéen ñu bari. Ka demee te borom nag bu tasee fa bon, su fekkee ne fa wax tam lu tax mu tas fa bon, te su ko waxut tamit ñu xas ko ne moom moo bugg tasee, te su ko waxee ba tey ñu xas ko ba pare nag léegi fa bon boole si te ndég lu tax mu wax. Allo Su waxut nga xas ko ne bëggut a sëy, di fa jékki-jékki rek dem, mais ni moom fa dof jékki-jékki rek dem. Yéen a yab jigéen. Soo jigéen ñi fañ dof wala ay caga yi dof lañ wala lan, fa ñuy sëy ak yéen rek si ngelaw noonu rek, xëy dem rek si ngelaw noonu rek. Yéen a soxot te yabaate. Te bala maa dee na ngeen di féeg naan ngeen a bugg seen yaay, suma yaay rek, lu ma am suma yaay, suma yaay ma tax a xuus géej gi sax, suma yaay ma tax a def lii, suma yaay laa bëgg a teral. Mais ni ku faale jigéen xaw yéen a naa féq. Jigéen ñi ngeen di toroxal duñ yaay keneen, seen yaay doom yi wala yaay yeneen gune. Yéen a yeb jigéen te naa feq te bon, moo tax ngeen di saaga ndey everyday ka def jikkoy xaj. Yéen ñi mel ni tout moo tax ngeen di xalku ba ne tot. Business bu ngeen dugg mu yàqu, bu ngeen jëm nattu fekk leen fa, ngeen di feebar ak a ngasaka sida ak di yoom ak lu ne di leen dal. Cok seen soxotaay wee leen di fekk fu ngeen manti ne ronkoñi jigéen ñi fekk leen fu ngeen manti tëdd, lal bu ngeen tëdd bu ne ronkoñi jigéen ñi fekk leen fa. Yéen góori askan bi moo tax président bu baax sax du ngeen ko am seen réew ma, mel ni gent buñ jaale. Chinese yeeg yëpp di leen ree. Very good. Ah, leen ni ngeen mel, wax naa leen ko ngeen të xool leen lii rek. Gune yu ndaw yi ngeen di fekk ñu ne jogg na ngeen takk leen, yàqal leen seen àdduna, biital leen, break seen heart, jox leen tur bu bon, turi sëy bu tas. Turi sëy bu tas yéen a ko bonal de, ndig ngeen a soxot. Turi sëy bu tas si jigéen yéen a ko bonal ngir seen soxotaay. Te fekk yéen ay fase jigéen ja. Fase du ne ma lay fase naa la rek mooy fase. Lu xàngale di wax action speak louder. Toroxal nit mooy fase nit. Ngaa dof ni nga koy toroxalee ni boo ko doon def noonu dana la sëyal noonu. Yaa ko doon woon jàmm ak salaam ba mu dugg ci nga wecceeku summeeku ni jaan ju ñuy waaj a jaale, ni jaan juñ wesem, summeeku ni kàkkataar guñ suuli. Jigéen ji ne fase ma nga ne bugguta sëy. Yéen a naa fekk te bëri te mën a balaa mel te xamee jikko ju bon rek. Yéen ñi mel nii tout lii lum do du ngeen jàpp si Yàlla te wecceekoom. Nit ñi fay xas ba xam ni ngeen mel fi mu ne te xeexu te gëm seen bopp, kenn dootu ko nangoote. Yenn jigéen yu gëma di seen bopp yi naa fekk yi ci jaay féeg baax, ñu ngi waaj a dee aka di leen xóoyalal ay saafara ba seen biit bi néewi ni Macky Sall muy suuli. Bi ko du ngeen def seen bopp nit, jigéen ci di leen forcer pour ngeen def seen bopp nit, dem ca sëriñ ya làqu, dem ca sëriñ ya yolos yolos si xóoyalal leen ngeen naan. Balaa caa du ngeen def seen bopp nit rek mën a dund am jàmm. Bañu ma leen de, maa bëggu ngeen dund. Ngeen di rey seen bopp moo tax yéen ñëpp seen biit yaa ngi mel ni ay mbott yu biit. Koo ca gis mu mel ni mètre kilomètre. Macky Sall, Adama Barrow ak yeneen góor yu bon yi ci askan wi, surtout góor yi borom xaalis yu bon yi. Ñoom ñu bëri cagale ñu ne góor yi borom xaalis yi ci askan wi. Xàqi jigéen ñi seen jabar yi di leen liggéey because day soxor te bon you know. Jabar yi jooy ba sonn far jàpp si Yàlla di liggéey di xóoyal ay njar soow saafara ak ay suppu kanja saafara you know. Soo si ganaari saafara yeeg everything. Moo tax seen biit yi di mel ni ay mbott yuñ jaale nag. Seetlu leen ko, biiti saafara yi la. Yéen ñëpp a ngi dee fi mu ne nag ci seen mbon gi, surtout Sénégal boo fa demee li fay dee ci góor, góor ña du ñuy màggat. Kër goo dem fekk fa meer ba mu ne keew, paaba dee na bu yàgg. Ah, lii lu ko jar? Mbon ba mbon gaa ngi leen di rey fi mu ne, te ngeen ni mukk du ngeen ko ba. Lii seen nattu bopp la de. Du ngeen jàpp julli ñaan Yàlla mu wecc leen, te ngeen jàpp si Yàlla xool jikko ju bon ji ngeen di def ngeen bokk. Jigéen ju ngeen takk di doxal dëgg ak moom, di ko loof, di wax dëgg, di naxanteeg moom. Te ba fu ngeen tollu rek jigéen ju ngeen yóotu ba jot ko rek sànni ko di yóotu feneen, indi yóotu feneen indi. Dee leen xem ci ñi ngeen xas ba yóotu ba jot si te focus si ñoom te xool leen, xool liñ soxla, loof biñ soxla ak attention bi nga xemale ko fa. Xaw yéen a dund métit te bàjjo fiñ leen dóor ci daara yeeg ker mango yeeg ron lal yi ba ngeen seen yuur gi nëb. Fi mu ne wax naa leen problème bi leen dal xaj yi yëpp, maa ngi leen koy wax, du ngeen faju te jàpp si Yàlla. Bu njëkk mën ngeen wax ne xamu leen ko, léegi xam ngeen ko. Wax naa leen ko xat yi yëpp.
Dóor yi leen deen dóor bi ngeen dee gune, ñun ñëpp lañ ko dóor. Soo defal ndànk rek, jaru ngay mer. Dóor gune noonu lay def, fay tax gune gi du xam ba moom mooy kan, dafay tax mu yërëm boppam. Ñaar yooyu lay def. Nit ko xamul moom mooy kan tey yërëm boppam, nit ko mooy ennemi boppam. Lu baax lu mu xam dana ko yàq. Fay taxit gune gi because mu ngi yërëm boppam te xamul moom mooy kan, mooy waral muy tëdd ak ay nit ak a wut lu ko bégal, because mu ngi yërëm boppam daal, you know, di feel bad wala just yéen ñi doo ko xam. It's not like yërëm sa bopp just toog rek naan, "Oh, man amee." No, it's like doo mun a understand lu may wax nii soo jàngul psychology wala xamoo human mind, ok? But dóor gune yëpp nii lay def ak toroxal gune gu yëpp nii lay def. Afrique ni ñuy toroxal gune ak jigéen, gune moom góor ak jigéen a seem, but jigéen tamit dañ koy toroxal ba màggat ba dee, you know. Loolu moo waral caga gi ngeen di def ak gune jigéen ñi gëma di seen bopp di nekk ak yéen ba ngeen, you know, ba ngeen di si jëlee feebar wala tas seen sëy yi wala jos di nekk ak yéen pour xaalis te nëbbuñ leen. Loolu yëpp toroxal gi ngeen di toroxal jigéen ak gune ko waral. Gune ak jigéen gi fay màgg du xam moom mooy kan bi ko ñu ngi toroxal yaayam, mu di ko gis ba màgg ci loolu. Nu muy xamee ne moom dara la? Xanaa moom moo gën yaayam. Yaayam jigéen la, moom mu jigéen. Mu jógee si yaayam. Fu yaayam du xaj, moom mën na faa du ko gën yaayam. Sooy toroxal yaay gune gi, gune gi ci boppam ngay toroxal. Waaye yéen faalewu leen gune gi sax, ndax góori askan bi ñu ci soxot dëgg gu doom ju jigéen la ñuy gëje. Man suma yaay fay for doom. Léeg-léeg gune ga fay, jigéen ja fay xam doom, ronkoñ yi fañ koy sang nii ndik doom ji jigéen la. Bu doom jey juddu ba ne xee xee, lu muy tale mooy xandaale bi génnagut sax, mu naan suma yaay ndax góor la am jigéen. Bu ko suma yaay ne jigéen la rek, fay ne kenn di jooy. Suma yaay ne ko lii lan la, mu ne ko suma jëkkër dana ma rey, góor la bugg. Surtout jigéeni soose yi nag ñoo koy gën a def nag, góori soose nag ak doom ju góor bu ko xamul dee. Te lu ma jaaxal mooy askan wi wéruñ, gisuñ gune góor yi léegi seen àdduna yëpp mooy drogue, tuxtaay, màndi, xaw yoonu géej gi, bu ñuy dee dee, bu ñuy dund dund. Ñoom ñu ci bëri bu ñëwee ba bitim réew fii sax di xal ko. Ku la ne doom ju góor moo gën doom ju jigéen? Doom ju góor fu mu doyee président, président fay xam jabar, te jabar ja fay barke. Xam yeneen doom yu jigéen yi koy liggéeyal si nguur gi, te ñooñu it fañ barke. Parce que ngeen di am doom pour xaalis ak barke rek moo tax ngeen bugg doom ju góor ji. Yéen a xamee jikko yu yuusa ju soxot ta bon rek te mën a yàq askan rek. Du ngeen wecceekoom. Li ñuy def depuis suñ maam yi, bu ñu jigoon tey duñ toog digg ci diggu tubaab yi fii, tubaab yi duñu réussir ñu bokk fii di wax. Jigut ñu moo tax may wax, du ne maa yabaate wala maa sañ. Ni ñuy def moo ñu jigut, fañ ko war a wecci ngir Yàlla, def suñ bopp nit. Àddina si yëpp a ngi wecceeku di def lu baax ci ñoom. Man waxuma ñu wecceeku def lu bon, maa la gën a bon yu bañ yu bon yi yëpp. Man yu bon yi yëpp ma koo bañ ba tax ma xam ennemi. Fecci juutu yeeg, waxi caga yeeg, mbiri góor jigéen ak mbiri xaj, mbiri jaay bagaas yi caga ak wax waxi caga, lu ne laay xaaye ba tax nit ñi def ma ennemi. Xeesal ak nonsense bu ne laay xaaye. Du ne su ma nee nañ wecceeku, maa ne ñu wecceeku def lu bon. Waaye dofuñ. Wecceeku wuti lu baax laa wax. Wecceeku nangu lu baax li te ba lu bon li ñuy liñ langaamu ne duñ ko ba te baaxut ci ñun. Muy toroxal jigéen ak gune ak naaféq. Surtout jigéen bu waxee seen yuur gi nëb. Góori askan bu soxot bi, bu jigéen di wax seen yuur gi, seen yuur gi bax. Jigéen bu bari wax, ngay wax complain rek, wax rek, ngay xasaat góor yi rek. Jigéen yu nii. Bala jigéen ji xëmbee nag nàmpal la. Booba ngay wax ne na sotop. Bala jigéen ji xëmbee nag raag la nag, nàmpal la, di la raag, di la nàmpal, di la sang, di la boot ba nga xem ni nga xem. Booba ngay wax ne jigéen ji mu sotop. Bu sotopoon dee nga. Xaw yéen a xeeb jigéen te yeb ko. Lu leen jigéen def lum do. Bala nga xam ni ngeen yabee jigéen da ngeen samp vidéo di saaga ndey mel ni ay xaj yu xalku. Te kat yéen ñooy saaga noona, kenn ku ci nekkat boo ko laajee nag mu naan suma yaay rek laa bëgg, suma yaay nii. Tey saagalu yaayam. Koo saaga ndey ku ne ngay jënd saaga yi ci moom pour mu delloo la ko. Def na ci moom bu xalkoo ni yow mu delloo la ko. Sama bët bi xesen. Fa am picc bu ne woon fii fan yële te picc yi fa wet. Léget bi la. Léget bi xesen. Ah.
Yab gi ngeen yab jigéen, su ngeen ko baxut, ku ngeen gis takk te fekk takk gi saful leen. Su borom gëmee boppam ne duma mën a continuer si ni may def, ñu ne borom buggut a sëy fa bon. Gune gu ngeen gis takk, jeeg sax ku ne rek ba ñu leen dara di takk jigéen ñii te fekk jógewut ci seen xol bi pour ngeen dund ak moom si jàmm, loof ko, yërëm ko comme ni leen ko Yàlla waxee. Te bala maa dee na ngeen di jullee ka di blackmail jigéen ñi naan sëy Yàlla la. Yéen lu ngeen xam ci Yàlla moom laa leen di laaj. Seen caga geeg seen jikko ju bon ji ngeen xamee yéen ñu bari, loolu mooy jikkoy ko xam Yàlla. Yéen ñu bari sa jabar yu bari yi ngeen di xamee because du ngeen di déglu Yàlla, nu ko doon du ngeen xam jabar yu bari yooyu, ndax ngeen dul xam njëgam. Benn jabar bi su ngeen ko doon dundal, di ko xoddu, di ko dëkkal, ba pare def ko ak doomam yi bu mat laa wax, waxuma di ko jëndal benn bu baat ak xat, di ko jëndal lal yu baax, néeg bi defar ko mu baax, takk ko takkaay yu baax, lekk gu baax, yépp lu baax. Benn jabar bi ngay def loolu ak doom yi, kenn ku ne nga def loolu ak lekk yu baax ak yépp, nga di ko cek, di fay courant, gaz, lu ne, everything. Sa xaalis bi ngay xam du mat benn jabar bi, waxuma laa keneen. Yéen ñaata yéen a mën a xam loolu pour benn jabar plus di xalaat keneen? Waaye because du ngeen koy def si benn jabar bi, moo tax ngeen di jël weccet yi ngeen war a def si benn jabar bi, kobo ko dajale ko, xutee ko beneen jabar wala jànq. Ba pare na nga ne jabar ji na seet si Yàlla te toog muñ. Soo Yàlla pour jabar ji rek la, yow Yàlla du pour yow. Xaw yéen a soxot te mën a blackmail, waaye jigéeni askan bi ñoo yeb seen bopp, moo tax ngeen di leen def ni. Ndax booy wax pour dimbali jigéeni askan bi sax, fa ñuy mel ni ay ngaana yu dee. Def la ennemi yow muy wax pour dimbale leen. Su ko defee yéen góor yi soxot yi ci askan bi ngeen ne Ami Jóob ngay waxati, moom dof la di, moom nii def ma dof. Yéen xaj yi ne ci askan bi, yéen lu tax ngeen def ma dof mooy dëgg gi may wax, surtout yéen góor ñu bon ñi. Góor ñi nga xam ne ñoo bëggul ci askan bi mooy góor ñi nga xam ne fañ xamee jikkoy góor jigéen benn, góor ñi xamee góor yàggu tuuti benn sori, ak góor ñi nekk xamee jikkoy góor jigéen, ndax xam nañ ne loolu ma koy xaaye. Te góor ñi nga xam ne góor jikkoy góor jigéen lay xamee, fa ñuy bañ naturel jigéen, ñoom ñu ci bëri. Xam na si ñuy fake love natural jigéen ñi, you know. Xam na góori góor jigéen ñuy fake love nit ñi pour nit ñi nangu seen góor jigéen yaa ngi jël leen. Loolu fa xuute ak real love. Waaye góori góor jigéen dëgg, ñoom ñu si bëri fa ñuy hate natural jigéen, fañ koy xañaane jigéen yaa xam nga. Ndax moom xamul jigéen yaa, gannaaw gi mooy jigéen yaa xam. Te original jigéen yi, organique jigéen yi xam original jigéen yaa. Ak góor ñi nga xam ne fañ soxot te mën a toroxal jigéen ci askan bi. Ñetti góor ñi ñoo bañ ci askan bi. Jigéen ñi gëmul seen bopp ci askan bi bokk nañ ci jigéen ñi ma bañ. Jigéen ñi nga xam ne gëmuñ seen bopp, góor ñaa ngi leen di toroxal, ñuy nangu tor sëy yu bon yi may xeexat yi yëpp, ñu nangu ko. Di torox ba pare di wuti sëriñ, di torox ba pare di jooy ak a dóor seen doom yi ka xamee naqat bay xam feebar seen dënn bi ngir naqat. Te suñu waxee ñu ne Yàlla fa ñuy xaar ba àllaaxira ñu happy, mais nit ñu baax te ñoom ñu si bëri xaaju ñoo baax. Bala nga koo xam, xoolal ni ñuy dóoree seen doom yi, dóor yi soxot, xoolal ni ñuy soxotantee seen wujj yi ak seen xarit yi, xoolal jëw yu bon yi ñuy def, xoolal ni ñuy compété ak seen xarit yi. Nga xool ndax jikko jooj mooy jikko nit ku baax bay torox ci àdduna yëpp, nga di ko torox bi ko so Yàlla. Te Yàlla wax la ni nga war a baaxee, bul jëw, bul soxot, bul def lu bon. For exemple, nga dëkk si loolu ba pare tëb nag ne yow ngay soxot pour ngay dee fii nii pour Yàlla. Kon yow sa jaamu Yàlla bi yëpp pour dee ci sëy bi rek la. No, ngaa gëmul sa bopp te xamoo pexe, ñeme woo génn. Yaa xam lu tax ñeme woo xaste yi ngay daw, wala coono bi soo génnee ngay ragal, wala gune yi nga xalaat ne soo génnee nangam nangam, you know, I don't know. But it's not like nga baax wala nga gëm Yàlla torop moo tax ngay torox, te nit ñi xam nañ ko. Soo jos toroxal ta. Waaye yeneen nit ñi wax ne yow waroo torox, te ñoom tam waruñ torox, te seen suñ doom yi waruñoo torox, nga ne ñooñ waruñoo wax, ñooñ bëgguñoo sëy, ñooñ fa ñuy wax pour sa sëy bi mu tas. Yow li nga ne du sëy, kan moo la ne li nga ne sëy la ba nit ñi bëgg mu tas? Sëy booy torox ba ne tot, xam chronique dépression ngir sëy bi, sa jëkkër sànni la ay xat, def la xaj. Loolu mooy sëy? Ku la wax ne loolu mooy sëy ba nit ñi ba nga naan nit ñi fañ bëgg nga tas? Deyal foofu yaa koy yëg. Ku bëgg nga tas si loolu kum do? Boo newoon ci sëy bu correct sax, nit ñi waxuñ pour nga tas. Sëy bu correct la nit ñi bëgg mu xam ci àdduna, ci askan wi te bëri.
Ñetti peppi sëy yu correct yi moom lañ bëgg mu yokk bëri ba suñ doom yi xam si. Sa doom yow ak suma doom yi ëllëg buñ sëyee mu nekk sëy bu correct, bu mu nekk comme suma maas yi wala yeneen jigéen ñi du sëy bu bon. Looloo tax ñuy wax. Waxuñ pour yow nga tëb bàyyi sa sëy bu baax bi génn. Sëy bu bon ba nga ne waroo saane, soo fa neexee yaa xam lu la fa teg, waroo ko dund naqat woowu. Su la jëkkër ji waxee ne Ami Jóob fay wax, for exemple au maasam yi fa ñuy wax pour nga génn, jëkkër ji xalaatal nag ndax moom bu nekkutoon xaj, ndax fay wax ne Ami Jóob de li muy wax nii rus naa si li muy wax nii laay def. He, suma jabar yàgg naa koo toroxal, xaaral ma def suma bopp nit, bu la ko waxutit mu xam ko te wecc. Waaye déedéet, léegi fa lay jéem a blackmail yow bi ko fa xam ne dof nga, mu lay jéem a blackmail na la Ami Jóob dof la wala sëyut de, moo tax muy wax fa xañaan. Xañaan mel ni góor yi àddina si yëpp a dee te amatu te mënuma am jëkkër. Ak man li may topp ci bés ci bés bu takk ma moos. Jos ngay ragal sax tiit bi ko fa ñuy ñëw féeg comme ni gune jigéen gi wax nii ni maa bu def ñëw féeg di wax wax yu neex ba takk la di la toroxal. Gisoo gune jigéen gi mu ne ba ko maa buy takk si saa si mu wecceeku. Ami xaw ma lan sociologie. Taluma leen sax maa bu fa am saas ma sonn, danaa ñëwaat ci moom de. Dégg nga ko, baleen seen jikkoy maabu ji, seen jikko ju bon ji, yéen góori askan wi mel nii, te def seen bopp nit, te toppandoor góor ñu baax ñu ne ci askan bi. Xam na waaye bariwul. Ngeen di leen xooxee kaawat, fa ragal jabaram, fañ ko liggéey. Yéen a soxot te mën a balaag mel te soxot te bañ jigéen. Léegi du ngeen baax te góor gu baax ngeen jox ko ñetti tut yi yëpp, moom ngeen kenn góor gi nga ne fañ fa kaawat la, du wut góor, yambar la, fañ ko liggéey te moom fa ragal jabaram. Ñetti tur yooyu yëpp nga jox ko ko jos because mu ngi nekk ku baax ki nga war a do yow, te yow nga xamee gàcce ci sa jikkoy xaj ji di ko xool te xam ne noonu nga war a mel, tax nga rus di ko xooxee tur yooyu. Noonu ngeen di def. Man sax yéen ñu bari tur yi ngeen may xooxee bi ko maa ngi wax dëgg te ngeen rus, moo tax ngeen di ma xooxee ay tur pour bu ma nit ñi déglu, pour nit ñi def ma dof. Moo gën a yomb ngeen def ma dof dan ngeen nangu li ma wax, ndax du nangu dëgg gor rek ko man. Te ku kaawat te weak te dishonest du ko nangu. Buy dee sax fay wut leneen lu mu wax, bot nangam, bot you know nangam, bot nii. No one cares about all of this. Just look into the picture. This is serious. Suñ sëy yu bon is very serious. Moo tax gune yi ragal a sëy. Gune yu bari ñu ngi bugg a sëy, xamuñ luy loof, faale wuñ sëy bu baax. Ma dem gune yu bugg sëy bu baax, ñoom ñu bari fañ ragal. Xam naa li may wax nii, xam naa ci ay doomi mbokk sax. Kool maa ngi wax, su ma paree li may wax nga kool ma. Dégg nga ko, may ñoo dagg vidéo yi sax, bëggoo mu gudd, sorry, faa ko may kool. Gune yu bari ñu bugg sëy bu baax fa ñuy ragal a sëy. Xam na suma benn jarbaat noonu la, suma benn doom yu mag, jàng ba wàcc, rafet, ku ko gis bugg ko, di liggéey ci pharmacie, ku ko bugg mu ragal la sëy ngir sëy yu metti yu bari yu gis. Ngiy mag gis sa ndey sax di ko dund, sa rakk yaay di ko dund, keneen di ko dund, keneen di ko dund, sa mag di ko dund, sa rakk, sa xarit yi, ngay tiit. Duut gune askan bi yëpp ñoo rancang, gune jigéen yëpp a rancang ba sëy bu bon bu ñu xam rek jël nañ sëy rek, wala di topp nit ngir xaalis, wala sànni seen bopp. Xam na gune jigéen yu xam dignité te loof seen bopp, te tax loof seen bopp, xam seen valeur, bugg suñ demee ba séddoo seen bopp ak góor, ñu xeexoo góor ga bët bu set ba màggat, duñ bugg góor ga toroxal leen wala ñu toroxal góor ga. Ni ñoo dem sax xaw suma nijaay ak may bind, dégg ngeen ko. Waaye su fekkee ne yéen a ngi def ni ba gune yu baax yi sax fa ñuy ragale sëy. Suma jarbaat boobu du def lu dul liggéey rek, wàcc toog, ñëpp naan ko doo sëy, sa morom ñëpp sëy nañ ba am doom. Man sax ak yeneen jigéen ak yeneen jigéen, man maa xam fit, moo tax ma bëgg a sëyaat nii de, te positif te xam fit. Ngeen fa ne nekk ma positif ak maa positif. Fa doone askan wi may focus di xeex rek pour ñu gis suñ problème, waaye du de man positif ma maa négatif bi ko maa ngi wax problème. No, ak maa positif. Man su ma nekkutoon ko positif fi mu ne nii maa ngi mandee ka xaal kooka wala give up naa askan wi sax ba konoon du ngeen ma xam sax. Su ma nekkutoon ko positif du ngeen ma xam, ma ñëw fii di wax ba sama bopp bu métti pour lu ñu jëriñ. Konoon give up naa suma bopp di pati di yàq suma bopp ko yeneen nit ñi ni ñuy def give up àdduna. Waaye soo gisee may wax, maa gëm àdduna ba tey te loof ko te loof suñ askan bi ba tey te xam ne ba tey mën nañoo def lu baax.
Te su ma amutoon positive mind du ma mel noonu. Yéen ñi wax ne maa négatif, xamu leen ma, négatif ma de. Jos askan bi laa bëgg ñu gis nuñ mel te xam ne lii du caaxaan. Te ay saaga ndey du ko faj, ay jikkoy xaj ak waxi caga ak waxi xaj du ko faj. Foo ko def suñ bopp nit te nangu dëgg gi moo koy faj. Surtout jigéeni askan bi ba seen naa fekk geeg seen féeg gile ak seen wutam sëriñ mi le. Loolu du leen dimbale. Nañ leen nangu dëgg gi te di ko wax. Wala boo gisee ku koy wax nga seetaan ko boog, waaye déedéet, nga koy ne di xas, di ko tuutil pour yeneen nit ñi buñ ko déglu, di yàqal sa bopp ak sa doom yi. Yéen wéru leen. Doom ju góor sax boo ko juree yaa ngi koy yàqal, because yaa ngi koy wan ne ko jigéen nga ko war a toroxal. Su waxee nga ne ko ngaa bëri wax ta dof. Su doom ji xamee jikko jo, fu muy jëlee jabar si jamono léegi bi jigéen ñu xeewu ñi? Nañ leen def suñ bopp nit ngir Yàlla. Góor ñi fañ ñu yab ndig nit ñi suñ ndof gee tax ñu yab ñu. Soo gisee yeneen góor yi defuñ ni seen jigéen ñi, ñun fañ dof moo tax suñ góor ñi yab ñu. Lii mooy dëgg gi. Ñenn ñenni góor ñu baax sax fañ leen di waxee yambar, ragal sa jabar, dof, fañ la liggéey. Because du ñuy gis góor gu baax si ñoom, ku baax rek yambar nga wala dof nga wala fañ la liggéey, because noonu la góor ñu baax ñi manqué. Def jigéen muy xaj, lu la neex def jigéen jana sotop. Te jigéeni askan bi bala ngaa xam seen bañ seen bopp gi, du xeesal rek a tax nga xam ko de, xeesal bi ci gën a tuuti. Bala nga ko xam ngay wax lu leen jëriñ nag, bañ mel ni ay ngaana yu sibutu nag, di këlëñ këlëñ yi naqadi deret a soxot ba bugg a dee nag, mais ni du ñoom ngay dimbale. Xamul jëkkët moo tax fa dépresse, fa chronique, fa mën a wax, hii mu ngay xasati góor ña hii. Yéen a ma gën a mën a sëyam, yéen a ma gën a mën a loofam. Te yéen ñiy wax loolu, li ngeen ne lu bari du sëy. Li ngeen ne noonu lu bari bu doon man la tukk naa bu yàgg. Bugguma loolu, loolu du sëy. Façon sëy yooyu laa ba. Bala maa dee ngeen naa néew ci jëkkët. Yéen ngeen am jëkkët. Yéen ngeen di ay mbindaan yuñ suuli, ñu di leen xéeg ci ngelaw, di leen pampame ci peelu ci seen kaw ni ganaar, cox-coxee leen, ngeen di sangu janaaba ci ngelaw. 2 minutes rek sànni leen. Ka saara xay. Loolu mooy sëy noonu. Ay waay baña. Enjoyal kon, good luck, te bu xaaj àllaaxira jàmm nga waaxu dugg àjjana nag laa la gisee. Gannaaw boo nee ci àddina si ñu la cëx-cëxee ni ganaar guñ jaale, te duñ la defal dara, duñ la wax ju neex. Ma di la dimbale nga di ma xas, yow wéroo. Man nag maa ngi dem, danaa ñëwaat ci xay wi, ci mbiri Maabu mi pareeguma de. Danaa ci ñëwaat fan yi, fekk sonnu ma, fekk bëccëg mbala ngoon ma taxal làmp yi def yëpp ne ràññee ne noññi, jàkkarloog Maabu ak góor ñi mel ni moom properly. Dégg ngeen ko? Salaam. Fanaan leen jàmm, maa ngay dem. Yéen su ngeen deful seen bopp nit, yéen jigéeni askan bii, ñun commencé ku ne ci góor di sëy ak moom, góor gën a def boppam nit. Su ko deful nga wax ba sonn mu lànk, nga seetaan ko génn ca. Bu xeboo nit ñi xas la, xas-xas la, naqat naqat la. Buñ la xasee naqat wa nga cay jëlee ak naqatu toog borom ka la war a bégal di la naqadal ba naqat moo raw. Exactly. So you either, you're not gonna win. Does it matter you go or not, you still gonna have the naqat. At least nga toog yow kenn ñu xas la ne xamoo jëkkër wala fa tas sëyam bi nangam di la ko jëwee, moo gën nga toog sa sëy ba di dee ak naqat di fiig sa xol bay bax te doo xam chance keneen takk la. Suñ génneewut suñ dafa ne bugguñoo tas bi ko bugguñ ko ñu xas, fekk baxuñ loolu góor ñi dañuy toroxal. Soo gisee góor ñi dañuy toroxal because ñun duñ tas te duñ wax, te suñuy wax kilifa yu féeg yu dund métit yi ne la sotop, nga toog sotop di dee. Moo tax góor ñi duñ wecci. Xalaatal yow boo doon góor na danga wecci ci askan wu dof wi, askan wi jigéen ñi bugguñ seen bopp. Boo doon góor na danga wecceeku, doo wecci. Xanaa nga xam yërmande dëgg te baax, te xam yërmande dëgg te baax ci askan wi yombul nga di ko xam, ndax boo duxee gune lañ lay dóor, toroxal la, nga màgg ci kër ñuy wujj yi defante di mititalante, nit ñi gaaruwaale ka xeex ka soode xante ndox mu tàng ka lañ seta kële di karawaas kële, kële di lañ set kële, kële di xët gune di leen saaga ndey. Nga mag ci soxot goog ba doo xam luy jàmm. Man nag maa ngi dem, suma nijaay ak may ko suma nijaay, waaw, maa ngi dagg live bi sax. Ok. Fa bugguma dagg live bi, fay nelaw, fay liggéey. Xam ngeen li ma leen di wax ni ngeen xam saa sax du may nekk def vidéo guddi nii di waj waji guddi bët set. Bu duutoon mbiram suma nijaay sax, because gune yi laa xalaat ne fa ñuy nelaw, you know, war a dem jàngi far ma doxi si miinuma vidéo guddi daal.
Toog di wax nii ba ay benn waxtu, ñaari waxtu, comme yeneen nit ñi ni ñu def. Waaye askan wi ngay wax ba dee. Ah, man askan wi bu ma reyut rek laay xalaat sax. Askan wi, Yàlla bu ma rey ak wax seen jikko ji may wax ba sama bopp buy métti, pour ñun ñëpp ñu xam jàmm, suñ doom yi xam jàmm. Ah, waaye ngeen dëgër bopp te soxot te bugg métti te naa fekk rek, te buñ waxee na ngeen di yolos yolos yi dem sa sëriñ yële ne fetek sa sëriñ ba pour mu dimbale la, te yow doo mën a jàkkaarloo problème bi, nangu ko def sa bopp nit faj ko ba pare di yolos yolos ci sa sëriñ ba. Sëriñ ba mënul laa dimbale, moo la gën a bëri problème te mën a toroxal jabaram ya ba raw sa jëkkër. Laaj ko jabaram ya. Man nag maa ngi dem, fanaan leen jàmm ba subaa jàmm. Dégg ngeen, jërë ngeen jëf. Incha Allah subaa jàmm naa leen gis. Yeah guys, ok, thank you, bye.